Ca la ñuy fanaan. Loolee mu leen jox ñu ne ca mooy dox seen diggante xiif ba duñ ko yëg, bañ am 3 fan yoo xam ne dugub jaaru ci seen gémmiñ. Ci bisu ñeenteel ba, ku ñu wax Moodu Maxtaar Mbay jóge Sénégal ñëw Gànnaar fekk Sëñ Tuubaa. Moodu Maxtaar Mbay ko xam Galo Mbay mi yoon Daaru Xuddoos mooy baayam, maa nga xam Babacar Mbay ca Daaru Salaam ba tey mooy baayam. Sëñ Tuubaa jullee tisbaar ba génn, laaj ne na ndax amul ko jóge ci réew ma tey indaal lu ma ne sa jëfandikoo. Ñu ne ko déedéet Mbàkke. Mooy ndax dégguñ ci yoon wi kuy ñëwit tey indi lu ma ne sa jëfandikoo? Ñu ne ko déedéet Mbàkke. Mooñ bi mooñee Moodu Maxtaar Mbay mu daal ko joxe ne ko ma daal Mbàkke jaaxal nga ma, jaaxal nga ma, jaaxal nga ma. Moodu Maxtaar an lu ma la jaaxale? Man ko damaa xam ne kat maa bëggoon nga dem ca Seex Anta, këram nga dàqu tabaski te lam yor yaa ko ko jox. Maa bëgg nga dem ca Cerno Ibra Faati, këram nga dàqu tabaski te lam yor yaa ko jox. Maa bëggoon nga dem ca sa jàmba Ibra Faal, këram nga dàq tabaski te lam yor yaa ko jox. Ma xam ne sàkk ñu mel nii jox leen teraanga yu toll nii ba noppi nekk fii nga nekk di daj lii nga te man koo fa te fa jóge, loolu nga ma jaaxale. Mu ne ko acam ñooñu defoon naan yoruñu dara te ku ma ca geesu dama lay dolli, te ñooñu day xéewal yi ñu yor wóor na leen ne jëluñ ko ci Sëñ Mbàkke Mor Sali moom bokk ñoom. Maa ko liggéey ci sama loxo ba mu leew mu doom, ma teg ko seen loxo ba noppi dox seen diggante xisaab, kenn doon ci xisaab yowmal xiyaamati, te ku ci sikki ne maa ko jox daal ko jàkk ci saasa. Ne ko ndax xam nga teraanga yañ am nam mel ca fam jóge? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko mi ngi mel ni yow mu jël sa laytanus ñaari ngeen dem ba ca géeju Ndar, nga ne ko jël lëbuj wëlbati ko nag wan gannaaw géej gi fax def na jeexal nga géej gi. Yàlla ma bind géej gi xam ni mu toll ci ndox moo mën a xam ne dara jug na ca. La ca laytan sa mooy la ma leen jox, la fa des mooy la des ci géeju Ndar ga. Suñ ma am sut nee na mel nag loolu Sëñ Tuubaa dafa def ab tàngoor ci moom, mu daal di woote nañ ma wool ñëpp, ku jóge Sénégal mbaa nga dëkk fii ci réew mi te ibtaali nañ ma wool ñëpp, ñëpp daje. Mooy leen man de sama liggéey mate woon na ci géej gi fii yéen ma fi indi. Bu yemal xiyaamatal akbar ak see ba nit ak jinne ak malaaka ñëpp teew, yonente bu nekk sa mbooloo dañ la poñe neen yow kat ci àdduna yaa waxoon ne Yàlla la yónni, ñu gëm la, topp la, di la liggéeyal. Su fekkee la nga wax dëgg la woon, daal di dox suñu diggante ak tiis wi. Su fekkee la nga doon wax du dëgg na, da nga doon nar rek, li ñu la doon defal daal ñu ko fay léegi. Bu keroog yonent bu nekk jàkkaarloo moo leen wax dëgg la de, Yàlla ma yónni woon, waaye nag tey jii sama bopp la gën a tal, ndax dangaa def bàkkaar sama digg sama borom ba wax na xuma jégal na ma ko ndéet. Nee na bu keroogee nag ñëpp marché jaaxle. Ne su keroogee yonent Yàlla Muusa, Sëñ Tuubaa mooy wax, ak yonent Yàlla Isa ak yonent Yàlla Noox ñooy ànd dem ci Seydina Ibrahim, ne ko yow kat yaay maam yonent bi, Yàlla sunu Boroom waxoon ne ko toppal sa diine baay Ibrahim, dafa ba nga dimbaloon ànd ak dem ci yonent bi saa su ñaan ko mu ñaan sunu Boroom mu jéggal na leen. Ibrahima nangul leen ko, ñu ànd ñoom ñeent ñëw ci yonent bi fekk ko ci ron parasol bi ñuy wax Liwaawul Hamdi. Liwaawul Hamdi parasol la boo xam ne la ci biir parasol bi lépp xéewal lay doon, waaye biti parasol ba nag lépp aw tiis lay doon. Yéen bu ndikkee ñu fekk mu daal ñu ne ko pëkk pëkk mu jóg, ñu ne ko ñu kat gaa yi sonal nañ nu, pañe nañ nu, sonn dañoo bëgg nga ñaanu sunu Boroom mu jéggal nu te jéggal gaa ñi, yërëm te yërëm gaa ñi. Te yonent bi daan ni ñokket daal ne man ko defoon naan kenn newul ci aw tiis, munu koo yëg ndax mi ngi ci xéewal moom. Mu jóg ne jàkkal sunu Boroom ne ko rabbirham ummati, rabbirham ummati. Loolu Sëñ Tuubaa naa yaqulu kulluhumu nafsi wa ahmaduna yaqulu ummati yarham xayra man rahima. Neen ci kàddu yun sa bu kàddu yun sa su jógee nag ci ñaan googu la sunu Boroom di jéggal nag yonentu yooyee. Su leen jéggalee ci la am ramo di door taxaw, bala am ramo taxaw day fekk ñi sawara yee leen ba noppi, ñi sawara yi taxaw. Neen su keroogee nag Sidna Abubakar ne Siddiq mooy njëkk a jóg ràmm ba jeexal takk, Sidna Omar teg ca, Ram ba jeexal tàkk. Sidna Usmaan topp ci ram ba jeexal tàkk. Sidna Ali ibn Abi Talib topp ci ram ba jeexal tàkk. Su noppee ñëwoo ahlu Badar, muy saxaaba ya ak malaaka ya doon jàppale Sidna Jibril jiite ñu ram ba jeexal tàkk. Sëriñ Tuubaa ne su ñooñ ram ba àggal, dañu woo képp ku doonoon borom jamono ak wëli yee leen daa jàppale, dañ leen woo, kenn ku nekk dañ woo ci sa tur ba nga wuyu. Yow kat joxe nañ la daraja sàngam ak maqaama sàngam, kon nag jugal feeñal ko. Su fekkee lañ la joxoon sàmmoon nga ba tax la nga war ram nga ramm ko, yéen bi day def ñokket di la tagg, di la tagg, di la tagg ba ñàkkoon dégg tagg wa dem sawara gënal la ko. Su fekkee lañ la joxoon danga ko sànk na ba tax sa rammoo la nga war ramm, yéen bi da lay tànc, di la tànc, di la tànc ba da nga naan siiwa jóge ci jotaay bi dem sawara tànk ba ñu tee kàddu yéen bi saa dem sawara moo la koy gënal. Sëñ Tuubaa neen bu ëllëgee bu ñu ko rawantee ba ci man ba tudd sama tur, suñ ma wooyee ba ma wuyu, bala maa jóg yéen bi mooy def ñokket ne ko kii kat balaa jóg am na ramkat yu toll yi fi jaar ba jàll, nañoo jóg ram ba noppi mu door a jóg. Su ko regee nag sama mbooloo dañ jóg di ramm, di ramm, di ramm ba jaaxal ku di Yàlla yonte bi ñoom ñu seex doon liggéey bi. Ba ñu tëggi ne malak ñëpp naa ana kii mooy kan ak lu ko may lii. Sëñ Tuubaa ne bu ëllëgee yoon saa mooy doon li ñu tudd, li ñu wax ab géwél moo koy doon ci man, ndax mooy def ñokket di ma joxat bi. Boo xamul kii mooy Xaadimu Rasuulullaahi, soo xamul kii mooy jaar sàngam def nanga moo koy dara ci sàng, di ko lim, di ko lim, fu ma ko jaar lépp doo ko nettali. Mais su ëllëgee nag képp koo xam ne boo ko ñama fay sagal sama gàngal dong nga defaloo ma dara. Ña koy sagal mooy ñey jóg di ko ramule. Mu ne bëggal leen loolee nag moo tax coono bi demee nii mu def, moo tax tiis bi demee nii mu demee ni mu waxtaan. Loolu dama waral lii lépp mooy bëggal leen ko, yéene leen ko. Mu ne kon nag képp koo xam ne jóge na Sénégal jéggi def bi ñuy wax jukko ba lu ko jéggiwaat, na fexe ba jëf-jëf ji ko wóor ne suñu Borom may na ko mbokk ca daraja mbokk ci ñooñee mu doo fi jóge. Kon ab murit war naa jomb doon ne ko wax ne ëllëg da ngay lewetal say bët bëgg ko la ramm, waaye da ngay fexe la sol mooy fexe bokk ca ñee rammul si doo bokk ñu ko fi sigal. Loolu la caaxaan mayu ko, yitte moo koy maye. Ma dama ne kon yitte dafa bokk ci yoon wala nga ne mooy yoon wi dañ dem ba bëgg koo sàggane, bëgg a teg lépp ci kaw rek jéggloo nga xam daal lépp yombal lépp, yombal lépp. Te murid yee ko liggéey Sëñ Tuubaa muy bànneex bi ñu am tey ak xéewal yëpp Sëñ Tuubaa ko liggéey bu ñu coono ba mu doon daj lépp moo ñu yombalal tey. Kon ñu xam ne kon lam doon maye jógu fi, moom ci bopp mi ngi fi jóge fi, lam doon joxe tey la ko dàq joxe, sa pëse yeeg daa sàkk moo ko sàkkatul rek. Day mel ni mag ña bañ demee rek daa mel ni cër ya dafa jeex, loolu lay niru, te cër yaa nga fam newoon tey lañ ko dàq joxe, pëse yee ko daa sàkkoo ko sàkkatut. Ko dox dox yi nu mag ña am seen pas-pas am la ñu amoon, waaye nag jamono dox ya noo xam ne tey jii indi na lu tax pas-pas yooyu mënatuñ koo am. Li fay internet mi ngi fi, connexion di am, yaakaar naa amati cër yi dana jafe de. Dox na suñu diggante ak jaamu Yàlla, dox suñu diggante ak yitte, nga xam ne day ba yóbbale ñàkk yitte sax nit daal lay doo ko tal, yaa ngi ci WhatsApp, yaa ngi ci Facebook, yaa ngi ci leen, yaa ngi ci leen. Kon nañ góorgóorlu bu baax a baax, amaat yitte, xam ne yitte fu yoon wi àgg moo ko faagale, waaye lépp lu des gannaaw càggante ko desal gannaaw. Kon nañ fexe ba mucc càggante, am pas-pas, góorgóorlu fexe ba am yitte. Yal na sunu Boroom boole dimbale, boole defal tawfiq, xiir nu ci njub te saxal nu ci, te def nu dëgg dëgg taalibe Sëriñ Tuubaa, Sëriñ Tuubaa nangul suñu taalibe. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërëjëf Mbacke.
Ba samay morom raw ma, ku doon wax ne damay liggéeyal Serigne Touba ba samay morom raw ma, wala ñëpp xam nañ ne bët mësu koo gis, nopp mësu koo dégg. Ku Serigne Touba taxa naaje rek boo jubee dale. Kon nañu xam ne liggéeyal Serigne bi rek moo fi nekk. Jamono ji nag léegi riir mi moo nekk ci kaw noonu rek nit ñi di wax. Bu ne daayira yi am ñoo xam ne dañuy maase dem ndax leneen, ndax leneen ak leneen. Ku de kuy dem kuy sol déguisement di ak xasida di dem daayira te sëriñ bi taxut, perte nga àdduna, perte alaxira. Nooleem lu di def di defal sëriñ bi te sëriñ bi taxut lé di dem daayira wala diw moo tax, wala ngay dem daayira ndax mbubaay mi, wala ngay def daayira ndax déguisement yi rafet yi, loolu lépp àdduna la yem. Li ngay defal Sëriñ Tuubaa da nga koy tibbi ci sa xol, di ko jëf jëfin wu sell, di ci sarku sëriñ bi rek, te dara bañ dara dara bañ cee sóor dara. Kon loolu noonu la ñuy liggéeyee sëriñ bi. Daayira bii di soppee Sëriñ Fallou Touré yi nag mën naa waat ne ci loolu la ñu nekk, ndax kii toogoon fii léegi di Malick Ndiaye Mara, dégg ngeen li nga xamante ni moom lañ fi jàng ci ay limi xasida, te ajjuma bu jot dañuy jàng ñetti kaamil ngir njukkale ko Sëriñ Tuubaa.
Kon ñun daayira bi dañuy wax ne waxuma sax, te boo xoolee ñi ci bokk ñi ëpp dëkkuñu ci koñ bii ñu ma wax léegi muy Touba Mosquée. Ñoom moom jege gee leen sonal, jege gën jege sëriñ bi moo leen sonal. Daanaka ñu baree bari jege gi ñu jege sëriñ bi tax na daanaka lu ñuy defal Sëriñ Touba rek da leen ak dañ koy soofantal. Jàngkat bi nga gën a naw ci àdduna boo ko fanaan loo woon fii bu seddee ñëpp ñibbi ba ko fa. Jàngkat boo gën a naw ci àdduna boo ko fanaan loo woon fii ci wetu jumaa ji bu seddee ñëpp ñibbi ba ko fa. Waaye fii ab caaxaankat bu ñàkk solo boo xamante ni tekkiwu dara sax bu taxawoon fii léegi tey mu fees dell. Te ñun murit yi war nañoo dépassé foofu, ñun talibé yi war nañoo dépassé foofu te xam ne sëriñ bi musuta nekk foofu, musuta nekk lu foofu, dara musuta jege loolu. Te kuy mbubbooree taalibe Sëriñ Tuubaa nga kat, kuñ ne sama ma fi man boo fi mënut tamit wala xulli say bët ba ku la gis ragal la. Kon ñun li nu war mooy doon ay taalibe, waxtu wu nekk ñuy nekk ci li sëriñ bi digle woon, waxtu wu nekk ñu xam ne kat ay taalibe Sëriñ Tuubaa lañ yoo xam ne dara wërta mën a fees suñu bët, ndax li ëpp solo ci àdduna la Sëriñ Fall la waxoon rek, Sëriñ Tuubaa la, te ñun dong ñoo ko am. Sëriñ Tuubaa la moo ëpp solo ci àdduna. Tubaab yi ko jàppoon jëloon ko yóbbu, ñoo mujj xam ne amul morom, ñoo mujj xam ne li Yàlla bind lépp moo ci gën a yéeme. Bërki démb rek seetaan nañ ci internet bi gis benn tubaab boo xamante ni da doon wax ne Sëriñ Tuubaa bu doon nit ku weex, nit ku ñuul du am daraja gis ko gis, du am daraja yi gis comme xabru yi ni ñuy dikkee nii di dugg di ziyaare gratuitement doo fay dara. Nee na bu doon ab tubaab la, Sëriñ Tuubaa bu doon nit ku weex la, nit ku ñuul du am maqamam gis xam ko sax xam di ko dégg, ndax danañ ko làq def teg ci seeni taxi ba metti ba metti ba metti ci nit ñu ñuul ñi ba xam di ko mën a gis. Te ñoom ñi ko doon sonal doon ko yóbbu ngir doon bëggoon a nasaxal diine, ñooñu tey ñoo fi ñoo mujj di seede ci moom loolu. Kon nañu xam ne ñun sëriñ bi dañoo liggéeyal lépp daal di noote ba mu nooyi ñu ñëw tëdd. Kon nañu xam ne ñun defuñu dara, ñun lépp ci baaxu sëriñ bi lañ ko am, lépp. Barakat yi barakatun laa tansarif. Sëriñ Tuubaa nee na sama barke bii barke la boo xam ne jéggi na frontière yi, romb na fépp. Kon bu jéggee frontière yi di dimbali nit ña, ñun ñi ko jege mënuñu cee jariñoo, war nañu seetaat suñu bopp. Kon nañu góorgóorluwaat bu baax a baax a baax, di wax ne lii ñuy wax sax ci lañ waroon a tàmbalee, muy ñaan yi bu ñu fàttee mukk di ñaanal suñu way dawle yi nga xam ne seen image yaa ngi nii ñu def ci baas bi. Ndaxte kat ñu nag ñoom ñoo nekkoon ci yoon yi, mag ñi sax man wàcc nañ moom, ñun ndaw ñi ñoo ci des. Waaye Serigne Khadim Ndiaye matériel Serigne Saliou mii heure bii daaw mu ngi fi woon ànd ak ñun ci liggéey bi. Lépp loo xamante ne nii doon def nañ ko ñun di ci séentu ngërëmal Serigne Touba, daaw defoon na lu ko raw. Te adduna du këru kenn, adduna du kenn, du foo xamante ne nii kenn mën na faa sax. Koo mën a doon ak loo mën a am, bis dana ñëw ñu takk la def ci bàmmeel. Te bu boobaa boo liggéeyal doon Serigne Touba perte nga. Te dee yëpp ñun ma man mën nañoo xam ne kenn ku nekk ci yow mën ngaa dox jëm ci bërëb, waaye xamoo ndax di nga yegg, mën ngaa tàmbali waaye xamoo ndax di nga àggale. Te Sëriñ Xaadim mii kat li ma wax léegi rek, amul kenn ku ko xam te mënoo seede ne ab taalibe la. Amul kenn ku ko xam koo xam ne mënoo seede ni kii ab taalibe la woon. Foo ko mas a gis ci daayira la jëm, wala ci ndigalu sëriñ bi, wala ci toolu Sëriñ Saliou. Loolu rek doy na ak seede dëgg. Yàlla na ko suñu borom yërëm, xaare ko ci aljana yi gën a kawe, te taas ñu ci barkeem ak mbooleem ñi ni fi ñaanal yëpp, ak mbooleem suñu way dawli yëpp. Ñun ñi fi des it Yàlla ñu suñu borom gën a tënk ci ak njub, gën a def ci suñuy xol liggéeyal Sëriñ Tuubaa ba waxtu wu nekk ñu mën cee jariñu. Ñoo ngi tuub bu baax a baax, di jéggalu bu baax a baax ci kaddu yi ñuy yëkkati suñu kanamu kilifa yi, waaye itam di santaat bu baax a baax ñi nga xam ne ñoo ñu wuy si, ndax wootekat bu amee képp kuy woote rek da ngaa bëgg ñu wuy si la. Di sant mbokk yi nga xam ne ñoo teew yëpp ak ñi nga xam ne ñoom ñooy wëlëre yi ci teewaay bi nga xamante ne nii toogaay bu rafet bi, di jégalu bu baax kilifa yi ci toogaay bu yàgg bi, waaye di santaat bu baax borom Tuubaa, di santaat bu baax a baax borom Tuubaa, di ñaan li ñuy defal sëriñ bi Yàlla nañu ko nangul. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Su ma koy lim day gudd lool, waaye ndegam mbokk sa bopp la, kun ci tudd yaa yóbbaale ñin tuddul. Buñ tuddee soxna Awa rek, kon lépp lu bokkaat ci njabootu Seex Gumba Touré dugg nga ca, kon dana doy, ndax mooy gën muy bañ a gudd. Sëriñ Fallu, bokk yépp a ngi lay sant, di la ñaanal Yàlla mu sàmm la, aar la, Yiir la, teral la, dëgëral la te kàttanal la ci daraja Sëriñ Tuuba. Ba lii nga am yéene di ko liggéeyale sëriñ bi, di ci fàttaliku sa wajur, di ci fàttaliku jullit yu baree baree bare, ñii say bokk lañ, ñii say wëllëre lañ, ca jëmmi seen borom ji rek tax nga di ko def. Sa jëf jooju yàlla na ko Yàlla ful ca bu ci dara niil ci daraja Seexul Xadiim. Nga yàgg koo def lool, yàgg koo taxawu lool. Bokk yi sant nañ leen. Sëriñ Fallu xolam sedd na, ndax nit ku ne bisam la am. Ca bis bii ku xool ni mu mel xam ne Sëriñ Fallu wàccoo say bokk, waaye say bokk yi defe naa wàccu nañ la. Ñoom ñëpp defe naa ni jamono xatee, kenn ku ne bàyyi ne yitteem ak temps lépp ñëw ànd ak yow bis bi, ca fas ko ànd ak yow ba mu jeex tàkk, ca àndin bi gën a rafet. Defe naa noonu la ko sa bokk yëpp ànd ak ñoom. Kon bokk yi ñu ngi leen di sant ci turu Sëriñ Fallou Touré, ci lañ leen di sant. Dina xamal ne xolam sedd na ba sañoon kenn ku ne day tudd sa tur ak saw sant, waaye nag comme ni ma ko waxee léegi, koo tudd rek doy na, yóbbaaleel na ñëpp. Soxna maam Awa Touré di magam bàyyi ko ba Ndakaaru ñëw dagg yitteem yëpp. Soxna Aminta Touré ak ñi mu bokkal ñëpp ñëw toog, ay doomi nijaayam ak ay doomi bàjjanam ak ku ne ngi ñëw toog, ci ñëpp danoo bàyyi seen yitte ñëw ànd ak moom. Kon ñoo ngi leen di ñaanal yéen bokk yëpp, suñ borom fay leen seen tànki dikk ak seen tànki dem, sama borom defal leen ko aw yiw ci daraja Sëriñ Tuuba. Ñaan Yàlla yiw wi ci amit yàlla nañ ko bokk ñun ñëpp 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 doo Sëriñ Tuuba. Sëñ Fallou, yoon waa ngi nii, nii rekk la, li nga leble rekk lañ la delloo si. Doomu aadama nag la Sëñ Fallou daan wax rek, oyof naa lool waaye bëgguma ko ma ci dimbale. Nit ki amul lu dul boppam, doomu aadama boppam da koo jege. Waaye ni Sëñ Tuubaa digle woon, noo bëgg nit ñi téye la ko, Sëñ Tuubaa dana woon téye nit ñi noonee. Noo bëgg nit ñi téye la ko, Sëñ Tuubaa nee na téye nit ñi noona. Kon nag yoon waa ngi nii, yàlla suñu borom dëggal sa taxawaay, ca eggale say mébét, ca guddal fan wi wéral la, ba li ngay liggéey ci xaside Sëriñ Tuubaa yi, fépp fu ñuy dégg ku yëkkati xaside sëriñ bi nga egg fa ci daraja Sëriñ Tuubaa. Wax ji daf ma bett ba li ma ci bëgg wax duma ko mën a wax, waaye na nga xam ne xol yépp sedd na. Ñoo ngi ñaanal bokk yépp, sama borom guddal seeni fan, may leen wér, may leen kattan, saafara tawati xol yi ak yu xel yi, dooleel poos yi ci daraja.
Te gën a wéral kàddu gi ba yéene yépp mat, barke Sëñ Tuubaa. Mu mel ne suñu kilifa Sëriñ Bàcc Mbakke ni mu ko daa defee at mu jot, teew si na ci jataay bi doon wax yëg-yëg yi mu am ci njàng mi. Ñu bëgg mu def ko nam ko daa defee rek, yëkkati kàddu ñaanal la nu door a wéyal liggéey bi incha allah.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñun mbokki taalib yi, ñu ngi leen di nuyu, gën jaa rafeti nuyu. Ñu ngi leen di sant, ñu ngi leen di gërëm, ñu ngi leen di ñaanal. Lu tax li Sëñ Tuubaa gën le ngeen nekk ci di ko def, moo tax ñu di leen gërëm, di leen sant, di leen ñaanal. Bu ngeen demee ba seeni xel ak seeni xol jàng xasaay képp ne ci tax ngeen di ko woote, ñi koy jàng ak ñi woote njàng mi ak ñi jóg ngir njàng mi, ñoom ñëpp yal na Sëñ Tuubaa faj seen aajo. Ndax xasaay yi de li ci Sëñ Tuubaa def, defu ko ci lenn. Ndax xasaay da nga mën a gis ab taalibe bu xol ba dëggal mu di ko déglu ba jóg dañ garab mbaa mu dajib tabax te xamul ci araf wa dara, xasaay donc ko mën a def ci nit. Du damm, du gaañu, du xusiku, du ko yëg. Taxaw ci taal naan sas la koy bax, xasaay di képp moo ko mën a def loo nit mu jóge fa Ci dara du ko xuri. Kon xam ngeen ne li ci sëñ bi def rëy na, li ci sëñ bi def rëy na. Képp koo xam ne kii ñor na la ba di ko sàkku di ko def, mbaa ngay seeti ku koy def, na la wóor ne yooyu jamono mënoo gis kenn ku la gënum xëy mbaa ku la gën jëf. Xasaayid yi bi leen sëñ Tuubaa di defar, bu geesoo du gis mbokk, du gisub xarit, du gis soppe, du gis borom xol bu baax. Ci teewut diggam ak boromam dara doxu fa. Mu di ko def ni ko suñ borom bëgge ak ni ko suñ borom santaane. Arafam yi moom sëpp xalima parce que ne teg ci këyit, balaa këyit balaa araf waa egg suñ borom nangu na lam ca bëgg. Ci sëñ Tuubaa yi xettali nu ak dimbali nu ak jàppale nu képp la fi doon def si, waaye moom kenn musu koo defal dara, kenn musu koo jariñ dara, kenn musu tax mu mën dara, kenn musu tax mu am dara. Laa biir ak sëñ Tuubaa tax na bi koy noonam songee ñëw ne dañ koy sànk, am nay dongo yu ko gëm, am na dongo yu bari yërmandeem tax mu bàyyi ni ñu tëdd yi nelaw, moom dong mu dem jàppante ak noon yi di xeex ak noon yi. Ci moom li mu doon nee xeex ak ñoom moo di jublu yàlla rek, bañ leen a xool ñoo seeni pexe ak seen yéene ak seeni jëf ba ne ko kaay ñibbi. Musta wax lu ma laf, musta laaj lu mu doon, musta wax kañ ngeen may bàyyi. Mi ngi ci yàlla, ñoo ngi ci seeni jëf, mi ngi ci yàlla, ñoo ngi ci seeni jëf ba seen pexe jeex takk ci lu bon ak lu ñaaw. Mënoo luñ ko dara, mbubbam xotti ko wut, indaaliwut ab liggéey, dikk faj suñ aajo faju yi nun. Kon nag xasaayitam yii ko ko yor te fonk ko, loo bëgg yàlla dafa la ko. Man nag ki ngeen xam ne nag moo tax ngeen toog di ko fàttaliku, di ko ñaanal seen ñaan gi, yal na ko yàlla sëñ Tuubaa jotale barke Cheikh Fallou. Ñu ngi leen di sant, ñu ngi leen di gërëm, di leen ñaanal fan wu gudd, di leen ñaanal ak wér, ndax lii de bu ci ñëpp nekkoon sëñ bi du am lu ko naqari ci dëkkam bi. Ci dëkk bi de lu waaye def ci lu baax sëñ Tuubaa fay la. Nay sa njariñ na sa bopp tax, waaye nay lu rafet ba ku la romb du la jéppi, ku ko def ko ne sëñ Tuubaa fay la. Waaye koo xam ne kii defe nga ne dara nga bay tax bay doxee sa bakkan di defe lu la neex, yaa ngi tooñ sëñ Tuubaa tooñ bu metti, ndax dëkk bi da koo sellal ba mu sell. Li tax mu sellal ko te ku fi ñëw yaa fi mën a yàq, waaye mën a fee yàq. Sëñ Tuubaa bi muy ñëw Tuubaa gii kenn gungewu ko, àndut ak mag àndut ak ndaw, moom dong ak yàlla ak yonent bi. Moo tax lim fi def kenn xamu ko ba mën koo yàq, ndax kenn gisu ko woon, kenn wettilu ko woon, kenn jàppalewu ko ci dara, moom dong yàlla dong ba lépp mat. Ñun ñu ñëw di xéewlu di aaru àdduna ak àllaaxira. Ndax gis naa koo xam ne mbokk la, am mbokk moo xam ne bu ko àdduna jàppee wàcce ko yoon wi sëñ bi taamu woon, mu dem ba Ndakaaru nekk ca ñay def lu jubadi ba faatu, ñu jubadi indi ko, bañ dikkee yët ko mbokkam, kooko ñëw ba fi sëñ Fallu, mu daal di daanu jël dañ baraag bi ba tël bi yëngu, daal di joxe loo toog. Suñu ne ko lu mu doon nag, mu ne ko sama mbokk bi doon def lu bon ba xëy dee nar a dem sawara, moo ma jaaxal. Mu ko déedéet, bàyyi ko mu dugg ci biir rek, àjjana sëñ Tuubaa yi jaamu yi sax feesuñu ko. Kon ñun nag ginnaaw am nañ koo xam ne jaamu yi feesuñ ko, ñun ñu am bala cee kenn dugg ñu dugg, loolu doy naa sant yàlla ci lii maa ko teewe. Kon nag man de maa ngi leen di ñaanal sun borom dafa leen fan wu gudd, sun borom dafa leen ak wér, sun borom doon leen sutura, sun borom bàyyi leen fi lu yàgg, ndax lii ngeen di def Muy yàgg ba gone yu ndaw yi mën koo xam, man leen a roy, am na njëriñ. Te loo gis nit di ko def te koo ba am ko ko roy. Kon nag Yàlla leen fi Yàlla yàggal te dafa leen barke ak faju aajo ak ngërëmal Yàlla. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf. Salaam.